Ak l'église te église amul problème mu muuraay. Fàttali na ko ne église amul problème mu muuraay, xam na muuraay y a 2000 ans. Kon fu problème bi nekk? École française moo ñëw par Jeanne d'Arc ak yeneen i kii la ñuy def ca France, ñu di ko def fii ci Sénégal. Macky Sall ñàkk fayda ba nangu loolu mu dal suñu kaw. Fii république bi la ñu wax. République nag, bu ñu ko waxee, dañoo war a taxaw comme ay républicain. Xam nga, sëriñ daara yi ciy dugg wala imaam yi ciy dugg dañuy indi jafe-jafe.
Dañuy yokk xar mi coow.
Dimba dañuy yokk xar mi kawar. Te am na fu leen abbé bi tooñee, nañ ko tontu foofu en tant que religieux, parce que bu demee tontu Ousmane Sonko, yeggul ci ngay gaaruwaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ciy wax li nga warta wax. Beneen bi mooy comme li mu wax école franco, waxuma école enseignement confession. Enseignement confession mooy li ñuy jàngale ci wàllu jàngu bi wala li ñuy jàngale ci daara, comme daara alxuraan wala yu demee noonu. Te foofu sax dama lay dawalal benn. Boo demee ci article 23 ci constitution bi, daf ne des écoles privées peuvent être ouvertes avec l'autorisation et sous contrôle de l'État. Mu ñëwaat ba ci article 24 bi: la liberté de conscience, la liberté et la pratique religieuse du culte, la profession d'éducateur religieux est garantie à tout sous surveillance de l'ordre public. Même ñoom sax ci wàllu diine sax niñ koy def, dañ ko garantie si sous surveillance de l'ordre public. Kon ba nëga ni moo leen tënk ak côté boo mën a demee. Kon bu abbé moo ma la gën a xam lii, moo la gën a xam article. Su bëggee jot ci Ousmane Sonko, mer bay wax comme benn genre Abdou Mbow buy wax, jéggi na li ko yoonu làbbe tënk. Mënoon na yem ci fee yi, laaluñ église. Encore une fois, bu dee église diine ak yooyu, république français moo gën a toroxal église. Te lijjantiwut loolu, te yooyu la waroon a gën a lijjantil. Bu dul dara, JO yi passé rek am na lu fa feeñ. Te pourtant am na ay catholique yu ko ñaawlu. Man bokk naa ci ñi ko ñaawlu. Oustaz Momar Diagne daf ko ñaawlu. Li mu wax nag bay melal yonent bi ci gaaruwaale, loolu sax tudd ko directement, di wax que ne du kii, du Jésus, du koo xam ne nii dafa daw njàqare wala faatu wala yu demee noonu ba di ci taxaw tey wax. Imam bu nekk wala nitu diine bu nekk ci l'islam, sañ nga loolu concerné la nga tudd ko, mais taxaw na da ngay jàppale Ousmane Sonko ci lu mel noonu. Même ñoom it, y compris ñoom, ku ci ubbi sa franco arabe tamit, amoo pour catholique doon fa dugg di fa jànge, yor croix nga ne ko doo jàng. Fii ci école franco arabe bu Point E bii, ay nit jànge, ay catholique jànge nañ fa, te taxul mu am problème. Attention, dañuy yem ci fee yi. D'accord ma ci benn taxaw tey, loolu tamit c'est pas bon, parce que Ousmane amut ak waa ji ci problème mu diine, moom moo indi problème bi mu indi ci compte yu mu ci réglé. Beneen bi mooy li bu dee li mu waxaat ba tey ne gëmul Jésus bi ñu pendre, daal di koy niroole ak ne comme ni ko alxuraan indi: wa ma salabuhu wa ma xataluhu walakina subiha lahum. Gëmul boobu, mais c'est très normal. Bu ko gëmoon day nekk jullit comme man. Li ma ciy wax pour imaam yooyu wala ñooñu jàppale, neex naa dégg, parce que ci pacte dëxalante bi doxoon ci diggante, maanaam ñu koy wax sulxul Hudaybiya, ba ñuy yegg war a bind Muhammad Rasulullah ga ñu ci bind Seydina Ali sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi dañ na ko: "Hee, gëmuñ la, buñ la gëmoon dañuy ànd ak yow." Kon lii na dañ. Yonent bi ne Seydina Ali: "Dindil." Seydina Ali moom du ko dindi, bu doon may du ma ko dindi. Yonent bi xam loolu, daal di leen laaj ñoom ne leen fan la tàmbalee, bañ wan ko Rasulullah gi, mu faral ko boppam. Loolu lay wane ne ñoom bu ñu gëmoon yonent bi duñu am problème. Kon abbé bu gëmoon yonent, bu gëmoon loolu ñu wax ci alxuraan, day doon jullit comme man. Foofu lu ko ca waay wax it, da nga xam gëm-gëmam, mu wax ko wala mu bañ ko wax. Kanta li mu gaaruwaale yonent bi nag, comme naqari, bu la neexee nga génn attaqué foofu, mais taxaw naan da ngay def faire bloc ci kii di wane ne ba état xamut naan muuraay wala naan, en tout cas tenue décent la état xam. Boo doon dem tribunal léegi yóbbu fay carax, ñu ne la ca bit jiin di si désiré du fa dugg.
Dégradé.
DGI bi yónni naa sama rakk mu may fayal impôt di nangam fi yom xotti ku képp, dañ na ko ca bitti. Nañ jonguli yem ci aat yi te bàyyi rakki aat. Ëppal nañ trop problème mu Sénégal. Xam nga man mooy xam nga la mooy problème mu Sénégal léegi nii? Ay niti diineem ñoo ko bëgg a indil problème. Te nag suñu mbaax gi fii la ko l'islam fekk, fii la ko christianisme fekk, am na luñ ci yokk.
Ci niral rek li ma koy faral di nettali, dafa am benn rabbin israélien bu fi ñëwoon, mooy comme genre abbé. Parce que dafa dégg dialogue islamo-chrétien Sénégal, mu ñëw di ci laaj. Ñu nettali ko naan ko ay dialogue islamo-chrétien, ñi julli di nang, mu ne leen: yéen lii dëkk ba ma jógee ak dëkk yi ma jaar yépp, fekk naa fa diine yi te teewul ña ngay tojantey bopp. Pourquoi fii, pourquoi pas fële? Ñu doog koo indil nañu baaxoo ñun cousinage à la plaisanterie. Doomu nijaay ak doomu bàjjan kalante ci séeréer beeg joolaa beeg nangam. Te li mboor andi mooy ci ëttu wolof la juddoo. Loolu bi mu ko indee yooyu ñu ko jox, mu doog a xam ne kon ñun looloo ñu may jàmm. Moo tax na ñëpp dal fii, dara du am. Xam nga lu neex léegi ci réew mi? Gone yi chrétien yeeg gone yi jullit yeeg ña jay murit ak ña jay tijaan, gaa yee jàng xàmmee ràññee. Nañ leen daan fenqale bu jóg ñu naan nañ dóor ak wala nañ nangam, lépp dañ koy waxtaane. Fii imam bu fi dérapé, bi ñu ko defee ci Tabaski, déggoo ñu ne ko imam Moussa Samb, déggoo ma ak moom. Beneen imam ak beneen sëriñ bu ko fi defut, même chose ngay dégg ci man. Bu ko fi abbé defee it, chrétien bu ma seetaan dana xam ne dama ko recadrer parce que dafa wax waxi saytaane, dafa wax waxi jaxase. Te li mu wax, c'est pas l'église, concerné wul l'église. Waxi franc-maçon la gën a niru ko waxi l'église. Parce que défendre ay école nga naan doo ci muuru, franc-maçon yi ñoo koy def. Leer na. Bu dee sëñ Muntaxa la mu wax. Macha Allah, Mbàkke Balla, loolu la ñuy xaar. Beneen bi mooy état mi ngi ci. Mais ki ñu dénkoon 12 ans, jox ko presque 50 000 milliards. Résidence Xaadim Rasoul, nawetub daaw la masa inondé ba kenn julleewu fa. Problème bi xam nañ ko bien sûr. Kon li ñuy wax mooy ay saafara. En tout cas daal mën nañ leen a baal ren. Mais lu tàmbali déwén, lépp lu ñuy def bala ñoo defarat tali, nañu def assainissement ba pare. Te mën nañoo war a defar sax assainissement bañ a defar tali.
Bala ñoo jëmb garab tamit.
Voilà, jëm non jëmbat garab kay. Garab nature bi suñ borom daf koo.
Ah, mais am na lu ko gën a.
Non ma non, moo gën a urgent lépp.
Ah bon?
Jëmbat garab. Non, ku gàtt xam-xam rek kay wax loolu. Loolu bu ko kenn waxati. Adduna bi suñ borom ñun 60, ñun daanaka 200 millions d'années amaguñ ko fi. Te àdduna bi Yàlla préparé na ko ay milliards d'années doog fee wàcce maam sunu aadama. Te bi mu ñëwee dafa fekk lépp ja jekk. Ñun ñoo ñëw def déforesté. Gor garab yi duñ jëmbaat ba dëkk bi di tàng. Foofu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi ci Touba Daar Rahman la defoon drainé ko. Nga xam ne ndox may jóge Touba ñëw ba ci dër bi doon ak dex dajaloo fa. Ñu ci bay mbooleem xeetu léjum ak fruit. Mu ami jën nga xam ne daan nga dugg ci tool bi xorom doon ngay indi li ci des yëpp foofu la daan nekkee. Kon xam-xam boobu sëñ Abdoulaye Mbacke am. Xam-xam boobu tamit la Mbàkke Mbàkke yëpp war a xalaat. Café Touba war nañ koy bayee Touba, ñoom it faaw ñu jéem a góorgóorlu foofu, ñu gën koo xalaataat. Macha Allah.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal Saa Wolof.
Mais xaaral.
Ñu lay jaajëfal.
Abbe bi gaaru wàllu yonante bi, loolu ku ko wax du dëgg.
Ah bon, texte bi?
Gaaruwaale wu ko.
Ah bon?
Yonante Yàlla Yaxya daa dawoon. Léegi lu tax mënuñoo orienté débat bi ci Yaxya? Pour waa rek ñu bëgg a jël yonente sallallahu alayhi wasallam bu ko def ko Ousmane Sonko, lu waay wax rek nga ne moom lay gaaruwaale. Am na loo xam nag yabaate la, même imam yi koy wax, ustaas yi ci plateau bi. Yaxya biñ ko dàqee daa daw. Saay-saay boobu di Iblis ne ko waxal garab gi mu xar nga dugg. Bu mu duggee dañ ko.